Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Waly Diouf Bodiang, directeur général bu port autonome bu Dakar, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci tournée politique bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias dëkk di amal ci village yi, te mbooloo mu néew nekk di ko ci topp. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Waly Diouf Bodiang, ne kii di Barthélémy Dias dafa yéex a jug, maanaam ba nit ñi jógee moom dafa tëddoon di nelaw, xaar ba tardé mu ne day rattraper le temps. Te ne li ni mel moom moo sabab bépp village bi nga xam ne daal dina fay jaar, ñu ko fa accueillir du mot cinq personnes. Waaye nag ne mieux vaut tard que jamais. Sëgëm kookee di Barthélémy Dias dem na ba xam ne amul benn doole, amul benn poids politique, te mu tàmbalee di ut lu muy daal di ràññetu ci village yi, ne li ni mel dañ ko koy daal di nangul. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne képp ku daal di déglu Barthélémy Dias ci discours yu vide yi nga xam ne moom lay daal di amal, da lay daal di leer que ne kookee avant muy daal di jël réewu Sénégal, faa ñu daal di romb Sénégal 2050, ndax ne kii di Barthélémy Dias ci atum 2050 jàpp atum 2100 la idem yooyee muy daal di wax di soog a mun a daal di dugg ci ñenn ci boppu sénégalais yi. Ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Barthélémy Dias dina rey boppam, dina jël temps yëpp daal di koy def ci politique. Waaye ne lu mu gëm te gis ko moom mooy que ne kii di Barthélémy Dias du mës a daal di nekk aku président ci réewu Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Waly Diouf Bodiang, di directeur général bu port autonome bu Dakar, yëkkati daal di koy jëmale ci tournée économique bi nga xam ne kii di Barthélémy Dias moom la nekk di amal actuellement ci réewu Sénégal.